Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 23 ci sawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 2 fan ci weeru mai ci atum 2024. 23 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yi siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayil asqaam. Allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayil asqaam. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu ngeen bëggee Yàlla akub yonenteem bëgg leen, na ngeen di joxe kóolute suñu leen wóoloo, te ngeen di dëggu bu ngeen di wax, te ngeen di rafetal seenu dëkkaale ak seeni dëkkandoo. Xadis bi at Tabaraani yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: fa in axbabtum an yuxibbakum allahu wa rasuluhu fa addu ida tumintum wasduqu ida xadastum wa axsinu jiwaara man jaawarakum. Rawahu Tabaraani. Waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h30, 5 waxtu yu tegal 30 simili. Tisbaar 13h31, 1 waxtu wu tegal 30 simili ak benn. Tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak benn. Timis 19h25, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak juróom. Gee 20h36, 8 waxtu yu tegal 30 simili ak juróom benn. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h43, 6 waxtu yu tegal 43 simili, di so 19h21, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.